Jërë ngeen jëf amee internet Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, béggi leen yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, moo xam ngeen nekk ci biir réew mbaa bitim réew, jox nañ leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi fii nga xamante ni moo di ci Pirub Ndëri, ci li nga xamante ni moom moo jëm ci gàmmu gi. Nee naa leen dañuy gàmmuwaat saa sunu gàmmoo ba bis ba delsi, mu mel ni rek am nañu ko dippee itam li nga xam ne moo di ngénte. Mbokk yi nag, ñu ñëw ci kër gi nga xamante ni mën nañ ni fi la lépp doore, di kër Serigne Pire, suñu baay Mbay Fall mi nga xamante ni moom mooy xalifa bi. Ci këram la ñu nekk nii, nekk ci ak ñi nga xamante ni itam ñoo di ak njabootam, fas yéene leen a tegtal li nga xamante ni moom mooy dressage bi, macha Allah, ndékki. Waaye mbokk yi, dara du leen rëcc ci li nga xamante ni moom moo di ci gàmmu gi. Kon laataa ñuy sori, dañuy bàyyi rek kilifa gi mu daal di yëkkati ay kàddoom, sant gërëm mboole seen askan bi nga xamante ni ñoo fi teew, waaye itam xuusal ñu tuuti ci li nga xamante ni moom moo di ndékki lu am solo lii nga xam ne njegeen ñi ak ñoom say faal ak ñi ci des dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax. Kon nag sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu Fall Damel, di nuyu waa Thiès Info yëpp, di la wax ni bis bi moom mi ngi nii. Bis bi nag li ko taaral, kilifa gi mi ngi nii, mooy Awa Fall, ki ci topp mooy Modou Fall, ñi ci topp mooy Fagnang, mais ñoom ñoo fi kilifa yi, ñoom ñoo war a wax sax vraiment en toute sincérité, mais lu fi baax ñoom la, surtout jeeg ji. Jeeg ji nday jeeg mooy mag, mami moo ci topp, mbenn moo ci topp, ñoom ñëpp ñu ànd nekk benn. Jarbaat yi mi ngi nii, Badara ànd naag ay rakkam, Omar yebal na ko, ñoom tamit doomu Awa Njaay mais lañ, ñoom ñoo def lépp, man dara defuma ko ci, lépp ñoo ma ko defal, sama dërëm dem si lépp, xale yee ko taxaw. Man daal damaa ñëw maag bàcc mi pour compléter leen ak ndong, mais lépp jarbaati la ak kii, surtout Fatou. Fatou moom mention spéciale ci journée bi, parce que lu fi baax rek moom la, waaw, parce que moo may woo nii la defal nii defal naa, mention spéciale Fatou. Na ñëpp yéen xale yi ngeen gën a xool ci Fatou, vraiment day lépp moom la nag en toute sincérité. Ak suñ goro bële, kee sama goro la, mooy jabaru Omar, waaw, ak jabaru Badara mi ngi fi, ñoom ñëpp a ngi fi. Da waaw, Yacine ak xale yi, doom ñi moom ay doom lañ, jarbaat yeeg ñëpp ñoom ñoo def lii, ñoom As Badara kii.
Ngeen di féete quoi.
Maa ngi ñoom say daal daanaka lekk dong lañ ciy def ak Awa. Waaw, ñoom ñëpp a taxaw, jarbaat yi ñoom njaxat samay jarbaat lañ, ak ñee ay jabaru kii lañ, jabaru mami lañ, magu mami mooy seen, ñoom ñëpp a ñëw taxaw daal. Bis bi daal ñëpp ñëw nañ fa su alaa daw me na. Fall Damel tamit ñëw na. Yow Fall Damel, fii nii sa kër la, amul fenn fooy dugg fii ci Pire fu gën a yey fii. Fii sa kër bàjjan la, sa maam jëtu ak sa kii ñoo bokk benn baay, sa papa ñoo bokk benn baay. Fii mooy kër sëñ Pire. Fii daal lépp alaa daw mi na, kontaan nañ, lépp benn la, xale yëpp jàpp nañ ci. Waaw, njaxata ngi ne ñoom ñëpp sama jarbaat la, moom tamit Ayda moo leen mag, moo ko yebal, kenn manqué wut, famille bi daal ñëpp a ngi nii, ñëpp gërëm nañ leen, kontaan nañ, yal nañ ko teewee nëga ni déwén. Waaw, yal nañ
Kon waxtaan bi ci des dañuy bàyyi ba ca bâche ba rek.
Waxtaan bi des ñu bàyyi ba ci baas bi.
Dafa am na ay.
Gi nag tey seen sañse yi, gars yi meruñu nag, daa mel ni gars yi meruñu quoi. Waaw, gars yi meruñu quoi. Hôtesse yi rafet na, lépp rafet na, lépp daal jarbaati la. Maa ngi encore une fois la may insister ci jarbaati daal, lépp lu fi dem man sama dara demu ci, damaa sol sama yére rek ñëw dugg si biir toog.
Ah oui.
Waaw, na ñëpp xam ni daal kontaan nañ.
Waaw, looy tuddee ñaareelam nii?
Ah.
Wax ñaareel ñaareel.
Ñaareel ñaareel mënu ñàkk nag. Non, gars yi nag nañ am ay ñaareel parce que bâtiment yi dafa bees, te fii benn benn rek, benn rek xaju fi, benn rek mënul defar kër gi. Mbenn mais dem ba léegi mi ngi nettoyé appartement bi, moom kese moo fi nekk. Xam nga day daal di sonn quoi. Waaw, léegi foog ñu wut ay bagage. Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Kontaan nañ ci.
Kon daal gàmmu gi alaa daw me na.
Alaa daw me na, ñëpp kontaan nañ. Maa ngi jaajëfal ñëpp, ku ñëw ak ku ñëwut ak ku ci ñëpp daal kontaan nañ si yéen. Taxawaay bi lépp rafet na. Kër gi gërëm nañ ñëpp, sëñ Pire nee na gërëm nañ yéen ñëpp, bàyyiwul kenn. Fañang boo demee nga ni Pape Modou kontaan nañ, surtout moom moo yebal xale yi yëpp, ñi ñëpp ay doomam lañ, lépp moom tamit moom la, moom tamit mooy kilifa gi. Waaw, waañ wi tamit ñi ngi gërëm ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn kenn, ñëpp lañ gërëm. Waaw, fa kii Ramata kontaan nañ ci yow tamit, jàmbaar nga. Yacine, yow mention spéciale yow tamit.
Waaw, man la Ramata Si. Waaw, Cheikh Mouhamed Diop, di jabar ci mami Adja Diop bi nga xamante ni moom mooy aawo Asfal. Waaw kay, waaw.
Noo gisee gàmmu gi ak sa moroomi jeeg yi, macha Allah?
Waaw, gàmmu gi moom wax dëgg Yàlla dañuy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla di ko fekkee at mu nekk, ndax at muñ ko fekkee rek muy gën di neex, ndax yaakaar naa ni Gàmm gi ku fi ñëw daaw jéeg, ñëw fi daaw, ñëw fi ren, xam ne à chaque fois am na changement, am na li nga xamante ni moom mooy innovation. Waaw, loolu nag lu ko waral nag moom mooy gis nga kër buñ ci nekkee ay jeeg bu ñu doonee benn rek, booloo rek, lu ñu tënk rek suñu borom da ciy teg loxo. Te macha allah fii jeeg ji moom wax dëgg Yàlla macha allah, ndax ki nga xamante ni moom moo sanc këram muy Baye Mbaye Fall, moom sancewul këram akum neen, ndax ku ñëw fii tey xam ne a sancewul këram akum neen, ak njabootam booloo nañu, ay sëtam booloo nañu, waaye it ay gorom booloo nañu. Ndax wax dëgg Yàlla kër gi li ñuy wax rek Ndeye Dieng moom moo fi jiitu, te ba mu fi jiitoo ba tey yàqul kër gi, ndax yaakaar naa ne tegale moom bu jubee rek ca ba jiitu la. Te Ndeye Dieng wax dëgg Yàlla moo jiitu ci kër gi te yàqul kër gi. Barke alxuraanu karim, ku ñëw ci kër gi moo lay yaatal. Man fii ba ma fii ñëw, wallaahi lazim, mami Adja mi nga xamante ni moom mooy sama jëkkër, moom moo bokk sama jëkkër ndey ak baay, wallaahi su ma ñëwee ci Ndeye Dieng, Ndeye Dieng dalay yaatal lépp. Mami Diop ñëw wax dëgg Yàlla jaar fi nga xamante ne fa la Ndeye Dieng jaar, Mbeen ñëw ñu yaatal lépp macha allah. Seen njëkk ñëw na defar lépp, muy Awa Ndiaye ak nga xamante ni moom mooy say. Li aas wax ci faatu loolu moom mooy gis nga nit mën nañ koo tere lu ne gan ba mu des ay bëtam ak xool. Te faatu wax dëgg Yàlla boo ñëwee rek man su ma accès day jébbal, danaa ma raa affaire yaa ngoog gérer lépp, war ko alxuraanu karim mu yaatal lépp. Kon li ñuy wax rek sant nañu ñëpp ci gàmmu gi, jéeg ji kontaan nañ ci seeni borom kër comme ñun nu ñu kontaanee ci suñu jëkkër yi. Barke Seydina Muhammad, yëf yi moom macha allah Yàlla nañ koy fekk ay ati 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 at. Neex na macha allah, ñu dem ba nga xamante ni nag jarbaat yi comme ni ko aas waxee, dañ naan aas bàcc bu leen defati dara ak nga xamante ni moom mooy jëkkëru Ndeye Dieng, bu leen defati dara, bàyyi la ñun dinañ gérer yépp. Yàlla na Yàlla defar lépp, ñu koy fekk ay gàmmu gàmmu gàmm. Yëf yi nag mënut a jeex te santuma nag sama goro bi fay biram penda Waagaan dugu dugu Waagaan xaalis Waagaan Waagaan kumba sànjaan kumba barke yonent bi kumba fay, kookoo ma xàllal, kookoo ma jural rek nga xamante ni mooy sama borom kër Seydina Muhammad mi waral gàmm màggu.
Am internaute Thiès Info, ba tey rek ci gàmmug Pire gi, mbokk yi ñu ngi fii nga xamante ni moo di ci Daaru Salaam, macha allah, ñoom itam amal li nga xamante ni moom moo di ndekki yi comme ni mu waree, comme ni ko ñëpp di amalee également, def dressage bu am solo. Mbokk yi nag ñu toog, ñu taxaw ak kenn koo xamante ni ci kilifa yi la bokk, di woo ci turu Siré. Siré, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay Faldemel, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Waarikàlla.
Waaw, ñu ñëw fekk leen ngeen dressé ànd ak seeni soxna, macha allah, ñu bëggoon xam yëg-yëg bi lan la.
Waaw, yëg-yëg bi moom ñëpp xam nañ ko parce que borom bis bi moo toll noonu. Gàmm moom ku ne gàmm xam ne Seydina Mohamed la, moo tax ñu koy préparé bu baax, jéem ko bu baax a baax nag, di ñaan mu ala daw mi si lépp si barke Seydina Mohamed. Waaw, suñuy gan nag, suñuy mbokk, suñu ñëpp ñëw na teewal ñu. Waaw, ñu jéem leen a tere ban kontaan si borom bis bi si barke Seydina Mohamed.
Seen jeeg yi loo leen di wax, macha allah, dressé nañ de.
Waaw, jeeg ji moom tabarkàlla moom ba weeru teroo ba léegi ñu ngi ci. Waaw, nelawun guddi nelawun bëccëg ngir taaru bis bi rek. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ci nag, moom def nañ ko ba mu baax. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan lu man ren rek Yàlla nañ ko man déwén si barke Seydina Mohamed. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, Serigne Mor moom mention spéciale, moom mag yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla boot nay rakam, boot nay magam, di ko ñaanal fanu gudd gàndu ku wér si barke Seydina Mohamed. Gis nañ taxawaayam si kër gi, man na li garab la, moom mooy reen yi, moom taaw na ñëpp. Waaw, kenn xamu ko lu ko métti, te lu métti nit mi ngi ci. Waaw, di jéem wax dëgg Yàlla lépp lu ñu satisfaire mi ngi ci. Ñu ngi ko ñaanal daal ci borom bis bi, lu man ren Yàlla na ko mën déwén ci barke Seydina Mohamed.
Kon daal yëf yi ala doome na.
Waaw, tabarkàlla macha allah, wax dëgg Yàlla tabarkàlla, suñuy gan ñëpp, xarit yeeg ñëpp wuy si nañu, wax dëgg Yàlla ñëpp wuy si nañu, dëkk yeeg yëpp, gox goxaan yëpp wuy si ñu. Waaw, ñu ngi ñaan daal lu fi waay indi si jafe-jafe booy dem Yàlla ko suñu borom saafara, te Yàlla na ko teewe déwén yu bëree bëri, kenn bañ a manqué si barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla nañ ko defal. Lépp luñ si jaamu nag Yàlla na ko suñu borom nangu, lépp luñ si def loo xam ne safaan waa Yàlla nañ ko jéggal si barke Seydina Mohamed.
Macha allah.
Ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax.
Macha allah.
Commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim comme ni nga ko waxee rek, ñaan Yàlla ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lii nag mooy tey li nga xam ne soxna yi moom la ñu xëy defar, ñu tuddee ko, ñu koy wax dressage, jëm ci wàllu ndékki yi. Vraiment macha allah lépp matale na ni ñu ko bëggee woon sax, am nañ ci vraiment lu kawe sunu njort. Ñu leen di ñaanal Yàlla rek ñu yàgg koo taxawee, yéen aussi ngeen yàgg koo taxawee. Vraiment daal bis bi daal mën naa ne ala dawme na. Waaw, moom macha allah moom kontaan naa ci li ma amoon ci ñoom yaakaar daal, gis naa ci lu kaw sama njort. Waaw, loolu nag sant Yàlla la, Yàlla gën leen a jubale aussi, dëppale xol yi, dëppale wërsëg yi. Waaw, macha allah loolu daal moom. Waaw, sama rakk yet ñoom ñëpp vraiment mën naa ne lépp man la, maay def, maay dindi, maay wax, maay def lépp. Ñu ngi sama ginnaaw, déggal ma, ànd nekk benn. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla lafaluñu cet. Waaw, Waaw, rawatina ki nga xam ne moom Mbay Saar, nga xam ne moom ñoo bokk papa, waaye daa jël léppam jox ma, deseelu ma ko dara moom it, wax dëgg Yàlla. Ndax ki jël sa lépp jox la, ñu la loo def noonu la, moom it dafa am njukkal boo xam ne da ko yeyoo. Waaw, macha Allah. Kon nag xanaa rek ñoom ñu présenté ñu rek li nga xam ne moom lañ defar. Waaw, kon madame Sarr Rokhaya Dieye. Léegi kon bii yéen nu ngeen ko tuddee yéen? Waaw, bi mooy salade chinoise. Kon xanaa ñu jéem ci laal rek barkeelu ci. Bii da xanaa moom miis moom.
Waaw, bi mooy xar yi.
Waaw, xar yaa ngi nii. Waaw, xar yaa ngi nii, macha Allah. Xaar ma jàppal la, parce que boo daggee lu bari moom day ëpp lool.
Waaw, ñi lay summi sori nañ fi.
Ah waaw, kon boog mi ngoog. Waaw, acca bismillah. Waaw, ñu laal ci frite bi rek mu bañ a bari. Bu yàpp amee moom frite amu ci yoon, wala du noonu? Waaw, couscous mi ngi nii de, xanaa kii couscous tubaab la. Kon boog ñu laal ci. Waaw, ko gën na noo kontaan de. Bii tamit mooy ban?
Ginaar, ginaar yi.
Ah, ganaar yaa nekk nii. Waaw, kii de am naa ku ko bëgg moom. Waaw.
Kooku la?
Ah, dañu ko bàyyi noonu rek. Saa rek waa bëgg a dugal de.
Pain de mie.
Ah, yii de moom mooy wàllu kii moom li ànd ak lu tàng li su muy li ñuy wax sucré. Ah, sucré bi de moom macha Allah. Ah, croissant yaa ngi nii, bon, keeg yi, Mini pizza ngi nii.
mini pizza yi. Beñe koko yi.
Waaw, beñe koko.
Ak madeleine yi.
Waaw.
Ak keeg yi.
Ah, kon de xanaa mat na. Lu sedd laa nga Nga xam boo xewloo pare.
Waaw, waaw. Ñu dessert aussi. Waaw.
Ñu fekk la fii ci li nga xamante ni moom mooy dressage bu am solo bi. Ngeen ànd ak seen ay borom kër. Yëg-yëg bi lan la?
Kontaan rek. Waaw. Di ñaan Yàlla yàgg koy teewe, ndax nii lañ ko defee woon daaw, ren tamit nii, macha Allah. Ñuy ñaan chaque année rek muy gën di yokku. Di leen ñaanal aussi ñoom lu ñu mën ren rek, déwén Yàlla nañ mën lu ko raw. Waaw, Yàlla yokk xéewal yi, yokk wërsëg wi, bàyyi ñu fi ban fekke ko, tal ko, mën ko aussi. Waaw, ñu ànd, ma ànd ceeg sama mag yi yëpp nag, ñoom ñi ñëpp jëlaale leen, ñoom tamit samay mag la ñoom ñëpp. Am na tamit ñiy des, ñu ngi préparé pare, yegg seeguñu. Waaw, kontaan nañ bu baax, macha Allah. Waaw, fas yéene dalal gan yi, ñu gàmm ci jàmm ak salaam, lekk ba suur, naan ba màndi, loolu lañ ci teew tey. Alaa daw mi na, macha Allah.
Maa lay bëggee.
Waaw, ñuy delloo ziar ba. Mbay Sarr. Caat séeri caat.
Séeri?
Caat séeri caat.
Loolu neex na de.
Loolu sax.
Tarkalla.
Waaw.
Ñu fekk leen fi, macha Allah, nga ànd ci ak say frère ci li nga xamante ni moom moo di gàmmu gi. Ànd ci ak tam say soxna. Lan mooy yëg-yëg bi?
Waaw, di kontaan bu baax, di ñaanal borom dëkk bi, Yàlla may ko wér, yàggal ko suñ kanam ak magi dëkk bi yëpp. Parce que ñoom ñoo taxawee woon ba lii mën a xew tey. Ñu leen siy sant, di leen ci gërëm, di ñaanal suñu waajur yi fi jógee tam, Yàlla xare leen àjjana, te ñi fi des suñ borom bàyyi leen ba ci kanam a kanam. Di gërëm bu baax mère Ndeye Mbaye mi nga xam moo fi suñu yaay, ba fi suñu yaay jógee ba léegi mi ngi taxaw taxawaay bi. Ñu kontaan si lool, di kontaan si suñ mag yi. Daanaka bu taa waxoon rek jëratul caat di wax, mais xorom si moom yaa ma gën a wax. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waaw, di santaat bu baax suñ borom mi ñu fekkee la woon daaw, fekkee la waat ñu ren. Di ñaan suñ borom ñu yàgg koo fekkee, yàgg koo teewee. Lu ci waay def ren, bu déwénee mu fulal la lu ko ëpp. Yàlla di def si poos yi dara ba heure bu ñëwee rek. Waaw, daanaka day alaa daw me.
Soxna yi.
Waaw, di gërëm soxna yi, di rafetlu bu baax ànd bi ñu ànd, di ñaan suñ borom lafal leen cat. Daanaka dañ leen di ñaanal suñ borom lafal leen cat rek. Waaw, ndax ànd bi rafet na, taxawaay bi rafet na. Ki jiitu jiitu na, ki si topp topp si. Munaas ba mu ñëwee ba léegi dara ñaaw fi. Di ñaanal suñ goro bi nga xam ne moo fi ñëw itam, mu aw si tànk ñi ko fi jiitu di ay goroom, mu def leen ni yaay seen yaay, yaay jam bàyyi sa kër, bu leen ko defee jàmm rek xew. Di ko dalal bu baax nag, Ni ko bienvenue dans la famille Sarr.
Jërë ngeen jëf am internet Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, daal leen di kontaane, dellu itam daal leen di bégg bu baax a baax ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi ngeen ñu bàyyi xel. Macha Allah mbokk yi, comme nuñ leen ko waxee woon, neewoon naa leen Pirup Ndëri dañuy amal li nga xamante ne moom moo di gàmmuwaat fii ci Pirup Ndëri. Mbokk yi nag, ci subaak ndëgë ni yéen a ngi gis ñu dem ci kër yi di jël dressage yeeg ndekki. Macha Allah, ñu ñëw fii ci kër ki nga xamante ni mi ngi woo ci turu Abdou Sarr, fekk fi nag koo xamante ni gan la, waaye gan ci biir gan ñi, koo xamante ni ndaanaan la, ndaanaan ku li fadlu ndaanaan réewum askanu sunu gaal, xawatina waa Tivaouane ba Thiès ñëpp ràññee ko, mu nekk koo xamante ni day ku baax, waaye itam di dox ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum social, xaritoo ak ki nga xamante ni moo di sëñ Abdou, waral ko nag mu def déplacement yëgsi ci li nga xamante ni moom moo di gàmm gi tarkal la, muy woo ci turu Abdou Bàcc Diop. Bàcc Diop nag di dox, waaye itam di wax ak a jëf ci lépp lu jëm ci wàllum jàmm ak salaam. Sëñ Bàcc, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ bi, ñu ngi ziar naka tey.
Maa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu wér. Alhamdulilah.
Sëñ Bàcc, ñu fekk la fii ci Pirup Ndëri, kër sëñ Abdou, ñu bëggoon xam rek tànk yi tey ana lan moo tax nga def déplacement, bàyyi yitte yëpp ñëw teew.
Waa fii ñu ñëw nii, dañoo ñëw suñ kër quoi, parce que Abdou day suñu waajoo xam ne waaju baax la, ñu yàgg yàgg fee ñëw, mu ñuy ñëwal, ñu ko ñëwal, ñu àndandoo Ndakaaru, dëkkandoo Ndakaaru ba egsi fii lii tey.
Macha Allah, noo gisee gàmmu gi?
Neex, di ñaan Yàlla kay, di laajte ba xam ndax gàmmu gi est-ce que du amaat suba.
Ah déet waay.
Oui, waaw.
Mbaa njaay ni duñ la wax dara.
Dafa neex, mais xam nga rek lii rek dafa neex, retrouvaille bi ñu fi am nii rek moom, macha Allah. Oui.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, relation bi ak Abdou.
Oui, Abdou day nekk nit ku baax rek, comme li ma wax gars yi nii rek moom, macha Allah, dafa nekk koo xamante ni si nii ñu nii mu mel nii, nii rek la mel. Ba ma ko xamee ba léegi mësta am benn changement, nii rek la mel. Te moo moom mag fuuf, mais des fois dina ñëw woo ma, ñu toog waxtaan loo xamante ni si lu mu war a dugg ma laaj ko moom it aussi. Des fois ci li ñu yëngatu, des fois mu laaj ma lu ci xam-xam, ñu dëkk dëkk bu rafet noonu daal lañ ànd nii quoi.
Macha Allah, di ay kàddu yu am solo. Mbokk yi, ba tey ñu dend ak keneen koo xamante ni Alaaji Mam, nga xam ni moom xëy na moom mënut a wax ci boppam, waaye Alaaji Mam mën na wax ci moom, waxaale itam ci Abdou ci lu jëm ci wàllum gàmmu gi itam. Sëñ Mame, maa ngi lay béggee.
Maa ngi lay ziar, di leen nuyu yéen waa Thiès Info, di leen sant bu baax, di leen remercier ci seen déplacement. Li ngeen def lu am solo la. Bis bi day bis boo xamante ni si lu ci waay def lu nekk rek, jàpp naa ni boppam la ko defal. Bisu mawlit la, bisu sant la, bisu alxuraan la, bisu def lu baax la. Sarr nag, sunu diggante ak moom dafa dépendre ci sunu collaboration diggante Ousseynou Kami, bokk na ci li ko facilité. Nu xam ko depuis longtemps, ñuy ànd ak Ousseynou yàgg na, ça fait des années ba collaboration bi am sunu diggante ak Sarr. Ñu bokkit ñun ñëpp lu ñuy def di yëngu ci métier transport. Yàlla boole nu ba nu ci nekkee ak sunu jonni tey, lu rafet rek la ñu xam ci moom, lu baax la ñu xam ci moom. Képp ku am yitte wala nga am soxla nu mu mën a toll, boo gestoo gis Sarr ci sa wet, muy Abdou Sarr, muy Aliou Sarr et tant d'autres ñi nga xamante ni si ñoom ñoo dëkk fii ci Piru Ndëri. Kon ñoom bu ñu amee bés bu toll nii di ci màggal guddig yonent bi, mënuñu leen lu dul déplacé wu ñëw ànd ko ak ñoom du début jusqu'à la fin. Lii rek moo doonoon tànk yi.
Kon daal gàmmu gi ala daw mel.
Lool sax, ala daw mel na la lool. Ñu ñëw fii ànd ak suñu xarit monsieur Diop, ànd ak Mass, ànd ak le PDG Bathie Massamba Diop. Donc lii rek la, ñëw fi fekk fi suñu xarit Ousseynou Ka, nga xamante ne si moom mooy lépp.
Non, jàmbaar la.
Waaw, mooy bopp bi, mooy genn bi. Moo ñu boole ak Sarr, xamale nu ak moom. Dox ci ay tànk yu rafet nag, parce que moom day jëmm joo xamante ni si ci ñaw rek lañ ko xam. Foo ko fekk mi ngi yor pusaam di ko ciire. Lu rafet rek lay dox ci ay diggante. Su gisee nit ñoo xamante ni si dañoo war a mën a ànd, day xar tànku tubayam pour ñooñu ànd. Gàmmu gi macha Allah, su amee chaque année nun nii rek lañ koy baaxantale. Dañuy def ca Tiwaawan, waaye bu bis bi dellusee fii mooy sunu wàccuwaay. Kuy ñëw fii nga nuy fekk, kuy dem fi nga nuy bàyyi.
Ngeen gàmmu ñaari yoon.
Ñaari yoon la ñuy gàmmu.
Xanaa yëgee maanaam sant Yàlla, julli si Yonent bi tedd bi alayhi salaatu wasalaam, xam ne bis bi mooy bis Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla baaxee ba nga fekkee ko, da ngaa war a sant bu baax a baax, màggal ko. Moo tax ñu am si yëg-yëg pour ñëw fii fekk si ma Abdou mi nga xam ni fa tabarakallahu sunu mag la, sunu xarit, woote bokk si ñi woote bés bi, ñu ñëw fii ngir ndokkeel si ko. Waaw, fa tabarakallahu ànd ak sunu mag imam Marike ak sunu mag imam Seexu, fa tabarakallahu ñëw fii si kër ma Abdou ngir ànd ak moom mbégte mi. Fa tabarakallahu fii xam naa ne kàddu dama koy bàyyi rek nga dem si imam Marike mu Ki yëllu ndaw a ndaw. Ah, kon ñu àggale ko waa da ngay lajaat.
Waaw, macha allah, sa diggante ak Abdou.
Waaw, muy sunu mag di sunu xarit di ku baax ku Yàlla baaxal. Damay wax ni bu ñëpp meloon ni moom, fa tabarakallahu, monsieur président Diomaye du sonn, fa tabarakallahu, ndax moom day defar waaye du yàq, ke nekk social di dimbali jaamu Yàlla yi si li wërsëg bi ko Yàlla may, ke lu baax rek moo ko ñor, ke Yàlla def na ay waajuram gërëm nañ ko. Fii mu nekk tamit, fa tabarakallahu, mi ngi jàppale ñi nga xam ne dañoo néew doole, liggéey ak diineem ak tarixaam rek moo ko ñor. Moo tax ñun ñi nekk ay rakkam di ay doomu soxna, Yàlla boole ñu ak moom, ñu am kóllëre bu rafet, fa tabarakallahu, lépp lu mu xewle rek dañ fiy ñëw teew fi, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaar Yàlla bu baax a baax a baax.
Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di masawu aussi ci coono bi ak déplacement bi. Kontaan nañu trop ci ñëw bi comme d'habitude. Waaw, rakkaaju bi toujours lañ nekk, c'est le rakkaaju. Sant Yàlla. Waaw, léegi tey moom du ma wax lu bëri, damay bàyyi sama mag yi ñu wax. Waaw.
Macha allah, kan nga ñuy njëkk a présenté?
Maa ngi lay présenté aw kër gi di grande dame, moom mooy Soxo, di teg Assou Diakhaté mooy sama chéri, di si teg sama goro mami ah ak sama doom Mariama. Donc ñoom ñëpp ñoom c'est la famille. Waaw, samay.
Kan moo leen di waxal?
Tey Soxo mooy wax. Tey Soxo mooy wax.
Maa ngi leen di fay, maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Lan ngay wax sax borom kër yi?
Di kontaan si ñoom rek, di ko commencé sama yaay, sama goro Binta Kane, di si dool, di si teg sama chéri Mbaye Dieye. Ah, moom mënuma koo fay, moom dama koy ñaanal Yàlla rek, di ko bàyyeeg Yàlla, di ko ñaanal daal lii nii Yàlla na gën a jëm kanam, ñu ñëpp ñu fekkee ko te tal ko si barke Seydina Mohamed. Di sant Kaare rakkam, macha allah, affaire bi yëpp moom la. Maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Bis bu jotee moom ñëpp a ciy taxaw. Di sant kii Awa Fall ak sama rakk yi Asu, Mariama, Mami Diallo. Su ma limee damay juum, ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Di kontaan naa ñëpp, surtout Ndey Daba, Ndey Daba Jéey, moom sama chéri la, sama xarit la, sama lépp la. Faaj Jéey, Ndey Daba, bàyyiwuma kenn daal, sama njëkk yi ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Macha allah, kontaan naa, kontaan naa ci lépp nag. Gàmmu ji ala daw na, am na solo, macha allah.
Dressage bi am na solo. Sponsorisé seen borom kër yi.
Suñ borom kër yi ñoo ci jàpp, macha allah. Taluñu dara lu suñu bànneex rek. Ñu ngi leen di ñaanal rek, liñ bëgg daal yal na leen ko Yàlla defal ñoom ñëpp ci barke Seydina Ahmad. Di gërëm waa baas bi ñëpp, di sant ñëpp, bàyyuma kenn, ñiy togg ak ñëpp daal, macha allah.
Ginnaaw bu ma sante Yàlla ndax fekke gi ñu ko fekkee, ñu defoon ko daaw, Yàlla may nu ñu fekke ko ren tal ko. Ñu ngi ciy sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk sutura si, laf cat lafal cat ñëpp, Yàlla gën ñu taxawu. Ndax wax dëgg Yàlla, macha allah, di gërëm nag askan bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, di leen sant di la gërëm, mënuñu leen a fay parce que nit mën na teg ay chaise mais luye nit kenn mënu ko luye. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant mbooloo mi fi ñëw, yëg bi ñu yëg ba wax dëgg Yàlla ñu woote ñu wuy sunu, alhamdulilah. Tey nag du ma cité kenn, képp ku si def sa ñàkk maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla ful sa fulal la ko, nga yokku cee ba yëg ko. Ak képp ku fi teew dañuy def di la ñaanal. Soxna yi moom macha allah ñu ngi leen di ñaanal, di leen gën a ñaan Yàlla may nu ñu am taxawaay boo xam ne dinañ leen mën a gën a mën a encadrer. Loolu la leen di ñaanal ñu yàgg suñu kanam, Yàlla gën a tàppe seeni xol, ñu gën di déggoo. Wax dëgg Yàlla lii ñu organiser mbooloo moo ko mën a organiser, kenn rek mënu ko. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, kenn ku si nekk li la fi indi Yàlla na Yàlla def barke si sa njaboot. Alhamdulilah, sant nañu Yàlla, sant nañu Yàlla, macha allah. Yàlla na Yàlla yokk sutura si, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Ñu ngi dellu nag di gën di sant mbooloo mi fi toog ñëpp, ñi ma tudd ak mënu ma tudd, du ma tudd moom damay généraliser, mais kenn ku si nekk daal li ma la wax, booy jógee ba ñëw fii maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla faj aay, fay la yiw, fay sa def la faj sa aajo. Ñi si def seen ñàkk ak ñi si am yéene yëpp, kenn ku si nekk lépp loo si def Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na multiplier junni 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 junni. Yàlla na Yàlla yokk sutura si, macha allah, alhamdulilah.
Ah, macha allah, kontaan nañ trop wax dëgg fa Yàlla, mais di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk xéewal gi, yokk mën-mën bi balaa déwén incha allah ñu def ko ay tant yu mag a mag Incha allah ñaanal leen Yàlla yokk, kontaan nañ trop si ñoom, wax dëgg Yàlla.
Bëgg nga ci borom kër yi ñu kon daal ñoom ñoo nekk ci ginnaaw li yëpp.
Waaw, ñoo nekk si ginnaaw taaru lii yëpp, ñoo nekk si seen ginnaaw.
Nga àndee ko ak say mag, mën naa ni am ak say rak peut-être bu fekkee am na ku topp sa ginnaaw, nga àndee ko ak ñoom, ñu nekk ngeen nekk yéen ñëpp ay jeeg di sëy ci kër gi. Lan ngay wax ci ñoom, ku ci nekk ci ñoom, lan ngay wax ci ñoom?
Ah, macha allah, ñoom ñi fi nekk ñëpp a baax, ki fi jiitu ba ki si mujjee ñëpp, wax dëgg Yàlla amuñu benn problème, ñun ñëpp benn lañ. Aha, ñoom ñëpp a baax.
Kontaan nga ci ñoom?
Waaw, kontaan naa si ñoom trop.
Jubóo bi.
Waaw, macha allah, jubóo, bokk ndey ak baay, ànd bu rafet. Aha.
Noppal seen ay borom kër.
Waaw, sonaluñ leen si dara, ñoom tamit yërëm nañ ñoom.
Seen borom kër yi daal kontaan ngeen ci ñoom.
Billaay, kontaan nañ si ñoom. Goro yi macha allah, kooku moom mention spéciale la ñuy wax si moom. Wax dëgg Yàlla, suñu goro, parce que moom moo jàppale lii yëpp, bu amee moom la, moo yombal lépp, sonaluñu si dara. Billaay, Njaay Jaata ñu ngi koy ñaanal Yàlla na dund bañ koy teeru Màkka.
Amiin amiin, macha allah. Am nga fi ay njëkkee?
Waaw, am naa.
Ngay wax ci njëkke yi?
Ah, ñooñu moom samay yaay lañ, samay njëkke lañ, samay yaay lañ. Wax dëgg fa Yàlla moom ay njëkke yu baax lañ, ku sañoon am njëkke yu mel ni moom.
Ñu ngi leen di jàppale.
Waaw, di leen jàppale, di la yedd, wax dëgg Yàlla jàppale la si lépp, xaaruñu ñu si dara. Waa xam ay njëkke yu baax lañ.
Kon daal yéen jeeg ji kontaan ngeen daal.
Waaw, kontaan nañ trop, kontaan nañ trop, aha.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, mention spéciale ci famille Sarène daal, loolu la ñuy wax, waaw.
Lan nga ci kër gi ak lan mooy sa yëg te loo yëg ci bisu tay bi?
Bisu tey bi dama kontaan. Gisoo bi ma taxawee fee di ñaanal sama nijaay, moo topp ci astu mi ma jur, kii di yaayam di Mati Njaay, sunu ñaari maam bokk ndey ak baay. Ñu indi ko nag mu ñëw ci gàmbu bàjjanam. Léegi Mbay Saar moomu jur xaali, xaali Mati mi ko jur, jaajey baayam ca joley baayam. Am na yetti mbay yoo xam ne mbay mi ci dul kaang di foore. Xaali dafa doon jom. Xaali maam mu am budul kaang di foore ba nii mu taxawe taxawaay bii mu taxaw ni la baayam taxawe woon ba dem bar sax. Waaw, maa ngi koy ñaanal yal na sut ca jole taaru fan ak ay rakam ak magam. Yaayam ji nu bokk baay, xaali mi man lañ ko ndeyale. Xanaa xam nga loolu neex na te kii yumpaañ la ci man ba nuppi nu bokk baay. Man bu ma doon góor maay xalifa kër gi. Bëgg nañu ma, rus nañu ma, yërëm nañu ma.
Yéen ñaar yéen a nuróole lu ngeen sol.
Wuyu ma, daaw sama néeg day seen moom mi mu woo ma, xaali yëgu ko. Mu ni man day noo def ci ardoise yi seen, ma ni ko maa ngi nii toog muy ñaari néeg. Dañu dënn ba yàgg mu woo xaali, ñu toog ay minute, xaali woo ma, envoyé sama doom 300 000, ni ma nañu ko senge, nañu woo ministre bu baax senge ko. Te loolu moo ci gën a tuuti li ñuy def ci man. Waaw, bañ na ko ba ni man ndey dangaa war a ñibbisi fii. Loolu mbëggeel mënu koo paase. Xaali segam maay seenum tuur, lu ñu yootu yal nañ ko jot.
Ci wax li ma ciy wax day mooy sant Yàlla rek, di sant Yàlla, di julli ci yonante bi, di ñaanal sama ñaari waajur, di leen ñaanal fu ñu tëdd ca Tuubaa yal na suuf sedd seen kaw, ndax lañ ma tege woon fi réccuuma ko, lañ ma fi sant nit mënuma lépp, waaye maa ngi ci doon jéem. Te it jamono metti woon na torop, tàngoon na torop, am na fu ma toll woon it, waaye tey lu ci bari mi ngi wàññi ko, te loolu doy na sant Yàlla, ndax bari na ñu ma fi nekkaloon te gisatuma leen, te loolee Yàlla ma ko defal, te tey defe woon naa ni lii duma fi fekk. Kon nag maa ngi sant Yàlla, julli ci yonante bi, di ñaanal njaboot gépp, njabootu jullit gépp, sama njaboot ak njabootu jullit gépp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Lu ci waaye ñàkk ren bu déwénee yal na nga am lu ko romb, lu ci waay am, lu ci waay def ren bu déwénee yal na ko Yàlla fulandeel. Di ñaanal sama borom kër bee ma jàkkaar lool, mu ànd ak Cheikh Ibra Fall, te léppam di Cheikh Ibra Fall.
Kenn ku nekk xam nga sunu kër gi, xam nga ni kërug Baay Faal la. Kenn ku nekk xam nga ni maam xaali moom ci Baay Faal la dundan, ci la nelaw, ci la waa këram di deet, ci la ñuy wéy ba kera ñuy fekk seen maam. Yal na yeex. Di ñaanal Mor Sarr mii ci kër gi, nga xam ne moo nekk ci kër gi di def ak dindi, nekkul ci àll bi, ndax ñoom bu nekkee ca àll bi di def dara, Yàlla ak moom mi toog ci kër gi moo tax. Ndax kër ka toog ca kër ga di lijjanti kër ga mooy borom kër ga, te kenn mënta fexe ba jiitu ko ca kaw. Bu ñu yeboo am àddina ak li ci biiram, mag seen mag lay mën a doon rek. Dañuy topp ci moom rek, dañuy déglu ndigalam rek. Lu ci waay mante defaloo ko it duma la ko ñaanal, lu ci waay mante di ko ko defalit day fulande rek.
Moom ku la bëgg a sonal ci coow, fooy dem damay gàmmo ji. Lan mooy gàmmo? Màggal guddi juddu Seydina Muhammad. Ñu ne tey màgg dañuy màggal guddi gi Seydina Muhammad fanaane ci biiru yaay Amina. Wax naa ko léegi sama commencement. Xéwali Yàlla yim nu xéwaleel mu ne su koo lim, mu ne su koo takk. Boo doon topp guddi yeeg bëccëg yi di jéem a xool xéwali Yàlla xéwalee doomi aadama, da ngay dox guddi yi ba ngëmmentu jàpp la, nga dox bëccëg yi ba sonn tëdd ci kër yi, te du tax nga matal xéwali Yàlla xéwale doomu aadama. Noy yi ngay noyyi muy dugg di génn, buñ ko doon compter par benn, nga di ca jéem a takk xéwal Yàlla xéwal, doo ko mën a jeexal mukk. Doomu aadama kay moo doon koo xam ni Yàlla mi ko bind rek moo ko xam, ak li ko Yàlla defal lépp, teewul dafa nekk tooñkat, waaye dafa nekk weddikat. Waaye su ma tàmbalee ci xéwal yi nu Yàlla xéwale, bu ca doomu aadama tënkoo, war na faa doxee jàngate ci, di bàyyi Yàlla xel lool ci li ko Yàllay digal, waaye di bàyyi xel lool ci li ko Yàllay teral. Bokk na ci xéwal yi rëy yi Yàlla xéwal doomu aadama, monsieur le sous-préfet, première ni'matu xalqil insaan, xéwal gi Yàlla bind def la nga nekk doomu aadama, defu la mala, defu la ngay raam, defu la ngay nangam, defu la ngay nangam, mën na la soppi leneen, mu def la doomu aadama. Xéwal googu mënoo ko fa Yàlla. Xaala taala: qul huwa allazi anshaakum wa jaala lakum sam'a wal absaara wal afidata xalilan ma tashkurun. Yàlla wax na ci Alxuraan ni man Yàlla maa leen sos, keree leen, defal leen dégg. Dégg rek mënoo ko fay doome, mënoo ko fay Yàlla. Defal la bëgg a gis-gis, xàmmee li ngay gis, loolu mënoo ko fay Yàlla. Defal la xol boo xam ni day gëm, di jàpp lu baax, di jàpp leneen, loola rek mënoo ko fay Yàlla. Waaye Yàlla dafa xam li mu bind, nee na li ëpp ci doomu aadama yi duñu sant Yàlla. Waxal naa ko fi benn waxtaan, baykat su bayee Yàlla def nawet nungu gerte bari, du ko waxtaane. Xam nga kañ la koy waxtaane? Bu déwénee, bu nawet melee neneen. Te Yàlla digg na ca lu yomb loo xam ne boo ko defee mu jàppandi. La in sakkartum la azidannakum. Mag mu toll ni Yàlla bu toog ba yàgg mu ne man Yàlla maa ngi giñ ñi boo leen ma santee, man Yàlla giñ naa ni danaa leen dolli. Yow sant rek lañ la war, lañ la sant, santal. Ñaareel bi Ni'matu tasxiiri baadi maxluqaatihi linnaasi. Qaala taala alam taraw anna Allaha saqara lakum lan la maa fi samawati wa maa fi l ardi wa asbaxa alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Miin ngeen ko loolu ci xutba yi. Bokk na ci xéwal yi nga war a sant Yàlla, li la Yàlla tàggatal lenn ci mbindeef yi. Gëléem ni mu toll, Yàlla tàggatal la ba nga mën a bënn bakkan bi, roof ci benn jaaro, takk ci buum, xele bu ndaw bi am 2 at man ko fekk fa mu nekk, womat ko mu kondam kondami topp ci moom, tàggat ak Yàlla de. Géej ni mu baree melokaan, ni mu yëngoo, ni mu amee doole, Yàlla tàggatal la nga mën dem ci biir di daan sa doole, di ñibbi siwaat, teg say bato, teg say gaal, di napp di dikk, tàggat ak Yàlla de. Neexul, daa metti, te loo bëgg a def ko. Fal waajibu ala al abdi, li war ci ab jaam, dawaamu shukuri, saxoo sant Yàlla. Lan moo nuy dimbali nag pour ñu mën a sant Yàlla? Lan moo nuy dimbali pour ñu mën a sant Yàlla? Atamulu atamulu fi ni'amillaahi, doyloo xéwali Yàlla yi ak teewlu ci li la Yàlla defal ci bépp seconde wala bépp minute wala bépp xefe xippi, nga doyloo ci xéwal yi la Yàlla xéwal, di ko sant, nga bañ a sàggan ci bañ ko sant. Loo am ba di ko xeeb, am na ku la gën a ñàkk fuuf loola. Xoolal ki la gën a ñàkk, nga bañ a sànni bët ci ki la ëpple. Wala tansuru ila man huwa fawqakum, bu leen xool ki leen gën a kawe. Bu dee kawe ci jaamu Yàlla nag, xool ko, ndax jaamu Yàlla dañ cee war a roy ku ne, jéem koo sax raw. Bu dee kawe ci wàllu àdduna ak yeneen nag, jëru ko. Ñetteelu solution bi ñu war a am, ndax dama wax lii problème, solution ci laa nekk léegi, lii tax ñu mën a génn ci problème boobu, mën a sant Yàlla. An ya'lama al insana anna Allaha sa yu'aasibuhu yawma alqiyamati an shukri hazihi ni'ami, hal qaama bi zalika aw laa. Boo ëllëgee Yàlla dana taxawal doomu aadama ñépp taxaw, nit ak jinne, kenn du ko tardé. Yàlla taxawal leen. La Yàlla di wax mooy di ko régler mooy lan bas, ndax sant nga ci xéwal yi la Yàlla defal? Bachir Fall, ndax sant nga ci xéwal yi la Yàlla defal? Ndax taxaw nga ci di ko taxawee, di ko sant, waaw wala déet? Te ki la koy laaj moo la gën a xam. Siis bi lay àttee pare tiim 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 lim la war a àttee, loo ca jàdd rek xam na ko. Segam doomu aadama fii ci àdduna, ki lay àtte mi ngi tiim lim lay àttee, surtout Yàlla mi nga xam ne moo bind loolu. Yàlla mi lay laaj moo la gën a xam fuuf lim lay laaj. Bi ci topp, ibadullahi, kayfa yakunu shukrun lil abdi rabbahu ala niamihi. Yéen jaami Yàlla yi, naka la jaam di mën a sant Yàlla mi nga xam ni moo ko xéewaleel? Mu dim indi la tontu: yakunu shukru ala nahwi dhani. Cant gi ni muy bëgg a demee lay bëgg a wax. Sa xol boo mënta wax, sa xol nga téye ci, xalaat ci, sant ci li la Yàlla defal, nga di ko xalaat ci sa biir xol. Ñaareel bi, nga di ko wax ci sa làmmañ. Ñetteel bi, nga di ko jëf ba ñëpp xam ne yaa ngi koy jëf. Diw kat xam naa ne moom li ko Yàlla defal, ah, Yàlla defal na ko xéewal de, waaye day moom de fu mu toll mi ngi koy jëfe. Xéewalu làmmañ lu ca lu mu war a jur pour nga sant Yàlla?
Tudd Yàlla, bañ caa wax lu bon, bañ caa jëw, bañ caa ŋàññi kenn.
Di waxaale autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, ñoo nekk ci arrondissement bi, ñoo nekk ci département bi, ba ci sax autorités yi nekk ci biir réew mi, ñu gën ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, gën ñu jàppale te xam ni li nga xamante si ni moom la jeunesse bi takku di ko def, jàpp naa ni ñoom lañ koy defal. Ndax kat ñoom bu réew mi avancé, wax dëgg ci Yàlla ci ñoom lañ koy séentu, waaye tamit bu sooxee ay la yoween li ci ëpp ñoom la ni joxoñ. Kon autorité yooyu, jeunesse bi buñ àndandoo di jëf di wax ci li nga xam mooy développement, kon autorité yi ak li nga xam ne mooy jeunesse bi ñoo bokk logique bu ñuy dox. Monsieur le maire de la commune de Touba Toul, monsieur le sous-préfet, monsieur le gouverneur, monsieur le président de la République, son excellence, ñoo ngi leen tàllalaat loxo bu baax a baax, ngeen gën a bàyyi xel askan waa Pirou Ndëri, rawatina ci lu jëm ci li nga xam moom mooy nécessité yi nga xam ne mënut ñàkk ci dundu doomu aadama, muy lu jëm ci électrification. Naam ay la yéwén, dëkk bi nga xam ne mooy Pirou Ndëri am na courant, waaye nag sa dëgg-dëgg courant bi àttana tut li nga xamante si nii moom mooy population bi fii dund. Ndax kat yaakaar naa ñun ñëpp nemmiku nañ ko, diggante 17 heures ak léegi coupure yi courant yi bari na, dafay faral di dem ak di ñëw. Démb aussi Yàlla dogal na si coupure la ñu fanaan, ndax vers 1h15 la li nga xam ne moom mooy poste courant bi def benn flamme. Te loolu lépp li ko waral du lenn lu dul courant bi, maanaam li ñuy consommé dafa ëpp doole li nga xam ne moom moo fi nekk. Kon ñoo ngi tàllal loxo bu baax a baax kilifa yi, népp nun ñu mën a jàppale pour ñu mën a yokk li nga xamante ni moom mooy capacité wala li nga xam moom mooy doole poste courant bi nga xam moo fi nekk. Waaye aussi li nga xam mooy installation bi nga xamante ni am na si dëkk bi, ay la yéwén, képp koo xam ne jaar nga fi bëccëg di nga seetlu que ni fii li nekk si kaw, maanaam au lieu que mu nekk 3 à 4 fils, dama xamul terme technique bi nan la, waaye boo xoolee ñaari fil lay doon. Loolu moo waral courant bi doole bi mu war a am amu ko. Tey jii dëkk bi nga xam ne fi lañ dëkk, ku Yàlla dogaloon nga am sa benn machine bëgg ko installé sa kër wala benn appareil boo xam ne dafa diis, ay la yéwén courant ba nekk sa kër du ko àttan. Te wax dëgg si Yàlla loolu mook développement ñoo ànd, ndax développement moom ku wax développement wax économie, te ku wax économie wax ay entreprise, wax ay infrastructure, wax également ay appareils yoo xam ne nit ñi dañ koy utiliser ngir mën a def li nga xam ne moom mooy seen ay yëngu-yëngu. Kon ñu ngi tàllalaat loxo bu baax a baax, ngeen jéem ñu jàppale à ce que ñu yokkal ñu li nga xam moom mooy capacité courant bi. Waaye aussi ñu jàppale ñu si li nga xam moom mooy extension réseau électrique bi pour que mu mën a yegg si sancaan yi nga xamante nii dañuy soog a dëkk te Yàlla dogal amaguñ courant. Te ay la yéwén yaatu na fi lool, ñoo xamante ni tey boo ku demoon seen kër gane ji leen, da nga leen ni fekk ñuy taal ay lampadaire solaire wala soit ñu jël seen téléphone di ko utiliser di nit. Te wax dëgg si Yàlla buñ doxee même pas 500 mètres dañuy ñëw gis koo xamante si nii day branché frigo di seetaan télé, jël ventilo mu tim ko di ko upp. Te wax dëgg si Yàlla ñun ñépp si même niveau lañ war a nekk. Kon loolu aussi ñoo ngi si tàllalaat loxo autorités yi bu baax a baax. Beneen doléance bi nga xam ne aussi bëggoon naa si wax jëmale ko si autorités yi ba léegi si li nga xamante ni moom mooy réseau hydraulique bi, muy ndox mi, ñu jàppale ñu si bu baax a baax, parce que askan bi nga xamante ni ñoo ngi si dëkk bi te Yàlla dogal ndox bi àggagul si ñoom, ñu fexe ñu tëralal leen tuyau central yi pour que ku bëgg a xëcc ndox dugal sa kër nga mën ko xëcc. Ndax ay la yéwén, comme ni ma ko waxee si courant bi, noonu la demee si ndox mi. Am na ñoo xam ne tey boo demee seen kër dañuy takk sareet dugg si biir dëkk bi root ay butéel pour delloo ko seen kër. Te wax dëgg si Yàlla forage baa ngi nii, buñ toogee seen biir kër teen dañuy jàkkaarloog forage bi. Loolu nag wax dëgg si Yàlla nekk na loo xamante ni bu nu sañoon wala bu nu amoon li nu gënal, jafe-jafe boobu autorités yi dinañ ñu si jàppale. Xaj na du ñàkk bu autorités yi jëlee kàddu dinañ si wax. Beneen bi si des muy lépp loo xam ne jëm na si infrastructure comme ni ko yeneen dëkk yi di soxlaa. Wax dëgg si Yàlla ay la yéwén, Pirou Ndëri soxla na loolu ndax dafa nekk dëkk bu mag. Ma waxee infrastructure nag dafay ñëw si infrastructure boo xamante si nii lu ñëpp bokk lay doon. Heure bi daaw waxoon nañ fi doléance si li nga xam moom moo jëm si case de santé bi ak li nga xam moo jëm si mur de collectif bu école élémentaire bi. Ay la yéwén, alhamdulilah, Yàlla dogal na tey doléance bi nga xam ne jëm na si case de santé bi, boobu doléance Yàlla dogal na saafaraw na à 100%. Te Yàlla dogal na képp koo xam ne am nga lu lay metti, au lieu ngay dem Touba Toul baa ngay jël oto di dem Tivaouane, Baa ngay dem fi nga xam ne mooy Ndoukoumane, mën nga dem si case de santé bi, ñu defal la li la war a defal. Bu la waree transféré, ñu transféré la. Merci monsieur le maire si taxawaay bi, merci monsieur le maire si réalisation bi. Waaye aussi di la tàllalaat loxo si li nga xam ne jëm na si mur de collectif bu école bi. Yaakaar naa daaw comme cérémonie officielle bi ni mu demee, waxoon nañ fi doléance boobu, moom aussi mu ñëwoon indi li nga xamante ni moom mooy xalaatam ni incha allahu rabbi dina fexe ñu collecter muru école bi. Waaye ba Yàlla dogalee ba demee ba jigee chantier yooyu yegg si, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk doomu dëkk bi, ñu toog si waxtaan ak moom, moo xamal ñu Piru Ndëri comme yeneen dëkk yi nekk si commune yi yëpp, dëkk bu si nekk am na jafe-jafe. Wax dëgg si Yàlla, maa waxoon dinaa defar li nga xam mooy mur de collectif bu école bi si budget commune bi, waaye également ngeen ñëwaat yokk si li nga xam ne mooy case de santé bi. Lu mu metti metti, dañ leen di wax li nga xam ne moo mën a nekk, muy mur de collectif bi wala case de santé bi, ñaar yëpp mënut am si même année bi. Léegi nag yéen askanu waa Pire, yéen a am li nga xamante ni moom mooy ngeen def seen choix. Ginnaaw bi loolu amee aussi, ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dogal ñu nekk si diggante bi, ñun si waroon waxtaanal, ñu waxtaan si ak ñoom. Ban si waxtaanee ak ñoom, ñu xamal ñun kat wax dëgg si Yàlla mur de collectif bi am na solo lool, ndax kenn ku si nekk sa doom daf fay dem di jàngi, te bu nekkee si insécurité, yow mi nekk si kër gi sam xel du dal. Waaye nag ay la yéwén, bala nga naan naam da nga fay ne, noonu la ko olof di waxee, maanaam ku amul wér gi yaram mënoo dem école di jàngi. Si noonu si lañ jëlee woon engagement, ginnaaw bi ñu consulté ñu war a consulté ñëpp ba pare, ñu ne nañ def suñu choix si li nga xam mooy mur, mooy case de santé bi, pour ñu tabaxal ñu ko. Monsieur le maire aussi ànd si ak ñun. Je pense que loolu waxtaanee nañ ko si benn conseil municipal boo xam ni man fekkee woon naa ko, ñu leeral que ni ñoom ñoo def choix li nga xam ni moom mooy case de santé bi. Kon xañ na li ma bëgg a leeral foofu mooy mur de collectif école bi, ginnaaw Yàlla bu amul, choix case de santé bi ñu def moo waral loolu amul. Waaye teewut ba léegi monsieur le maire dañ la si tàllalaat loxo. Buñ sañoon kat wax dëgg si Yàlla balaa heure bi déwén bu fi Yàlla bàyyee ak jàmm ñu fekkee te tal li nga xam ne mooy mur de clôture bu école élémentaire bu Piru Ndëri bii, kenn du taxawaat fii si cérémonie officielle bi di ko fi wax. Yàlla mën na lépp, Yàlla am na kàttan gi yëpp, Yàlla na ko Yàlla def.
Noonu lay tamit nuyoo délégation Pastef bi yëpp, bàyyuma kenn. Jàpp naa sama délégation Pastef nag seen leen présenté fii ci Pirum Ndëri, ndax waa diggante Touba Toul ak Pire Kër Ibra Gueye ñun ñëpp xamante nañ. Kon su ma leen tuddee xam na leen, su ma leen tuddul tamit xam nañ leen ñëpp ñëpp, macha allah. Dama ci seppi kenn rek, muy le coordonnateur monsieur Fallou Faye mi sama wet. Su ma ko tuddee tudd naa ñëpp, ak sama mbokk Kër Ibra Gueye yi ma àndal, muy Bara Gueye ak Baye Mor Gueye ak Marème Tine mii. Di ziar monsieur Ibra Diop tamit, di ziar ñoom Birahim Fall ak waa dëkk bi yëpp, bàyyi ma kenn, ak ñoom Lamp. Di ziar tamit waa kii waa kër Madia yi sama wet, wax dëgg si Yàlla samay tonton, samay lépp, macha allah. Kon su ma leen ziaree rek jàpp naa ne ziar naa ñëpp. Di ziar ñëpp nag, bàyyi ma kenn, di am mbégte bu baax a baax a baax, macha allah. Di leen jotal tamit nuyoo ak ziar le président de la République, son excellence, ak son premier ministre, l'ensemble du gouvernement. Di leen ñaan tamit yéen kilifa yi xam ne nañ ci dëkk bi, macha allah, ñu tàllal loxo ñëpp ngeen dolliwaat ñu ñaan, ndax xam ne li président naal ak li mu bëgg a naal ak li mu amee yéene ci réew mi ak ni mu commencé doxal réew mi, yaakaar naa seet na xol bu baax, macha allah. Ñoom tamit duñu tàyyi benn yoon di tàllal seen loxo di sàkkuwaat ñaan, ngeen ñaan leen ñu bañ fu ñu bëgg a eggal réew mi, incha allah ñu eggale fa ak jàmm ak salaam. Mais également di tàllal loxo waa dëkk bi ak kilifa yi ak ñi nga xam te ne ñëw nañ ci bés bi te ñu am yaakaar ci ñoom ci ñaan, ñu ñaanal ñu ñun ñi incha allah, ndax am na yéene ci Touba Toul. Wax naa boo xam bu ñu yóbbaale Assemblée nationale rëy na loolu, macha allah. Suñu sañoon fépp fu ñu dégg commune ci Sénégal, Touba Toul moo cay raw. Suñu sañoon lépp lu ñu joxe ci Sénégal, Touba Toul am ci wàllu, kenn du ci ëppale incha allah. Kon ñu ngi tàllal loxo ñëpp ngeen doolu ñu ñaan bu baax a baax, di ziar tamit ñëpp rek encore une fois, bàyyi ma kenn, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di wax alhamdulilahi rabil alamin bi ñu Yàlla mayee ñu teewaat fii tey, teewe cérémonie officielle bu gàmmu bu Pirum Ndëri. Dañuy sant Yàlla bu baax. Daaw ñu teewoon fi, yëkkati woon fi ay kàddu, amoon fi ay mébét, am ay naal, am yoo xam ne Yàlla mi dara teewul ci coobare am na yu mu ci sottal, du suñu njàmbaar, coobare suñu borom la. Am yeneen yoo xam ne moom ba tey ci mbaaxam, waaye ci téye programme boppam sottalu ko. Loola dañ koy dollee ñaan, di ko dollee yaakaar mu yeggali ko. Am na lu ci Njaga Njaay wax sànq.
Leeral na ci lu bari, duma ci ñëwaat. Waaye ci doléance yi toujours damay wax ne maire moom ak président de la République dañu nekk ay autorités yoo xam ne askan bi ñoo leen di wóolu fal leen. Bu ñu leen falee, liggéey loo leen. Bu ñu leen liggéey looyee, bés dina ñëw ñu càmbar seen liggéey. Loolu soreetul pour ñun. Yàlla dogal nag ci liggéey boobu nga mën ci def ay jëf yu baax comme mën ci def ay njuumte. Lu ñu ci def ci njuumte, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Lépp lu ñu ci def ci lu baax, Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Waaye ay la yéwén, am na tuuti loo xam ne bi ñu fi nekkee ak tey yokku na ci Pirum Ndëri. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla li nga xam ne moo des ci suñu yéene te ëpp fuuf li ñu def, Yàlla na Yàlla may ñu doole, kàttan, xel ak moyens yuñ ko matale. Li nga xam ne mooy doléance yi muy wàllum courant bi, ci yaatal gi waaye tam ci yokk doole ji, lu jaadu la, lu ñu ànd la, lu ñu bëgg la, te incha Allah rabbi danañ continuer dox di ci jëm, ndax ñu ngi doon dox di ci jëm. Te du Pirum Ndëri kese. Noonu mu amee fii, noonu la amee woon Ndukumaan. Ndukumaan, Yàlla dimbali nañu ba am na projet boo xam ne dugaloon nañ ko ci ba liggéey ba daanaka léegi mu yem. Bu ko Yàlla dogalee, bu loola noppee rek, danañ fexe ba contacté waat, jaar fa ñu jaaroon, fexe ba Pirum Ndëri, waaye itam dëkk bu mel ni Gàdd Xay, parce que Pirum Ndëri ak Gàdd Xay ak Ndukumaan ñoo bokkoon même façon courant bi. Mu nekkoon courant boo xam ne ay la yewén baax na, mais doole ji dafa des. Kon incha Allah rabbi, pexe yi ñu def ba ñuy defar Ndukumaan ba daanaka léegi mu noppi, bu soobee Yàlla danañ dolli góorgóorlu pour que pexe yooyu yeggali Pirum Ndëri ak Gàdd Xay. Bu dee ci wàllum ndox mi, Yàlla dafa dogal ci 24 forage yi nekk ci commune bi ak ñaari mini forage yi ci dolleeku, Pirum Ndëri dalloo ci benn ci forage yooyu. Comme ni ma koy waxee toujours, hydraulique Yàlla dafa def nekkul ci, bokkul ci compétence yi ñu nu dénk, de même que électrification. Waaye damay faral di wax ne ku jaboote jaboote lépp. Moo tax ba doléance buñ ko yëkkatee faw danañu ko biral. Loolu nag duggul ci nopp ku tëx. Incha Allah rabbi danañ xool ak comité de gestion bi fi nekk, gën a waxtaan ak ñoom pour ñu xool loolu naka lañ ci mën a liggéeye, waaye tamit ànd ci ak service état yi, ministère de l'hydraulique, waxtaan ci ak ñoom ba lu ñu ci mën a dimbale ñu dimbale ñu ci. Dëgg la, am na dëkk yu bari yu ñu ko def, mooy yaatal réseau ndox mi. Toubatoul centre def nañ ci lu baree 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 bari ci at yi, ba tey fu ndox ma war a yeggi dëgg-dëgg mu ngi fay yeggi, ba mu des ci benn partie bu ndaw ci dëkk bu ñuy wax Mbéjé. Def nañ ko ci dëkk yu bari, mën naa ci tudd Njaba Xali, Sëñcu Gàdd, Gàdd Xay, Touba Tëgg ak feneen ak feneen ak feneen. Kon jàpp naa ne noonu mu jaadoo ci dëkk yooyu, noonu la yelle ci Pirum Ndëri. Yàlla dafa dogal nag commune bi nekk commune bu yaatu, nekk 120 gox, te boo defalee kii kële di laaj. Dama koy faral di wax, ma ne du ma sawar ci di publier wala may statut réalisation, parce que foo ko dugale balaa moo mot une minute nit ne la: "Maire, xanaa da nga ñoo fàtte sunu dëkk de nangam." Moo tax ku ci jot a am dara rek, dañu lay ñaan nga téye, dolli ñu ñaan, jàppandeegun ci loolu te xam ne am na ñoo tane.
Njaga wax na ko sànq, case de santé bu Pirum Ndari, on l'a totalement refait ba Yàlla dogal mu ngi dox. Loolu mu ngi suñu ginnaaw, dootuñ ko xool. Kon li ci suñu kanam muy le mur de clôture, ba ñu waxtaanee waa dëkk bi tànn ci ñaari priorité yi, parce que man ku ma xam-xam ne du ma politique di diggaate, damay wax lu ma mën. Bi waa dëkk bi waxtaanee ba tànn, ñoom ñoo tànn ne entre mur bi ak lële nañ jël farata ñu def ko ci case de santé bi. Yàlla dogal loolu sotti. Ma ne leen du tax ñu bàyyi, parce que am na investisseurs yu bari yu investir ci gox bi. Danaa waxtaan ak ñenn ci ñoom pour que ñu clôturer ñu école bi. Bi ñu ci waxtaanee ak ñenn ci ñoom, Yàlla dogal atum ren mi nekk at mu xaw a metti. Ñoom ñépp koo ci fëgg mu ne la may ma, may ma, ba barki démb moo ci mujj. Am na ku ma ci fëggaat mu ne ma wax dëgg Yàlla, bu ma la waxee dëgg, atum ren du ma ko ci mën a def. Kon danañ continuer di làmbaat waaye di leen soñaat pour que loolu am, parce que nag loolu dafay nekk une imputation directe bu jógee ci investisseur bu am fii exploitation agricole wala leneen lu mu mënti doon. Ay la yeween bu ñëwee dafay jaadu ñu jox ko ñi dëkk ci gox bi. Loolu di nekk li ñuy wooye la RSE, muy la responsabilité sociétale des entreprises. Waaye nag bu fekkee ci budget commune bi, programme bi ñu yor ci clôture fii may waxe ak yéen, ñaari dëkk yi may bëgg a lim ñoo ci jiitu, maanaam ñoo ci d'office, muy ci la buubu ak ci kàttanu Yàlla Kër Njaga Saar. Programme bi ñu yor dañ koy doxal ci lu leer, waaye tamit duñu ci naxaate te duñu ci wax nit loo xam ne duñu ko def. Pirum Ndari nag bu ko Yàlla dogalee partenaire yooyu am ci ku jàppandi, yëngutu, disponible, joxe, bu soobee Yàlla mur de clôture bi danañ ko def ci nu mu gënee gaaw. Àdduna nag kenn mënul lépp, commune bi ci ay loxo lañ ko fekk, dana ko jox yeneen loxo. Xamuñu kañ la, Yàlla rek a xam, nguur Yàlla moo koy joxe. Waaye ala kuliyal ba ñu koy jël dañ fees fekk ay soxla, bés bu ñu koy jébbale danañ jobbal kooku commune bi ak soxla yu baree bare. Fii commune bi toll nag, Yàlla xam na ne am na foo xamante ne nii jële nañ ko fi, am fu ñu toll tey, waaye am fu gën a yaatu, fu gën a sori, fu gën a baax fu ñu ko bëgg a jëme. Ñu ngi sant ñëpp, di nuyuwaat ñëpp, di gërëm ñëpp.
Leen jéggal ñu de, Senelec moom temps yi xam naa ni ñu ngi am jafe-jafe ci nawet bi nag. Fépp foo dem am nay coupure courant, nawet bi moo koy def. Yenn saa yi dafa am ay pannes yoo xam ne yu dépendre ci ñoom, ngeen comprendre ko bu baax a baax. Donc maa ngi doon wax ne ngeen ñaanal réew mi jàmm gën fi sax, ñaan aussi nawet bi ñu nekk Yàlla def ci barke ba bépp baykat bu ci def dara Yàlla may ko li kawe njortam. Ñu sàkku si yéen tamit ngeen ñaanal ñu ñun ñu xam ne ñoo nekk ci administration, nekk ak yéen di leen liggéeyal. Ñu am mission bi ñu sas, ngeen ñaanal ñu mission boobu Yàlla may ñu ci ndam. Mission boobu nag administration am na ñoo xam ne ñu ngi ci jàppale bu baax a baax. Ki ci jiitu mooy monsieur le maire la commune de Touba Toul. Monsieur le maire, ñu ngi lay ziar, di la sant, di la gërëm ci taxawaay bi, ndax chaque édition bépp engagement bu mu jël ci CLD ci wàccuwaay bi lépp da koy def ba mu mot sëkk. Donc ñu jàppale service technique yi ba lépp li ngeen soxla ci wàccuwaay gàmmu bi ngeen mun ko am. Donc monsieur le maire, ñu ngi lay féliciter, di la gërëm, di la sant. Di sant aussi, di gërëm, di féliciter chef de service technique yi yoo xam ne vraiment ñoo àndoon ci wàccuwaay bi, ñoom tamit ñu def fi liggéey bu am solo. Ma ci ràññee le commandant de la gendarmerie territoriale de la brigade de gendarmerie territoriale de Khombole, Yero Ba, di ko ziar, di ko sant, di ko gërëm, ndax vraiment bi mu ñëw fi ba léegi kaaraange yokk na ci Ci localité bi, parce que chaque édition, chaque gàmmu day indi élément de sécurité yu mot sëkk, moom ak commandant sapeur pompier. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi. Maa ngi ziar di sant di gërëm nag honorable député Fatoumata Gueye, moom ak délégation bu mu àndal yëpp, ma ci ràññee Fallou Faye. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di wax ne vraiment taxawaay bi rafet na, kaddu tamit rafet na, kaddu yu defar la, kaddu yu bennoo la. Donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi. Honorable moo nekk ci kaw, ñun ñoo nekk fii ci suuf, donc ñun ñëpp ñoo war a lëkkaloo suñ doole, jàppalante ak maire ba lépp lu ñu bëgg ci def ci commune bi, Yàlla ànd ci jàppale nu ci. Ñu ngi leen nag di sant di leen gërëm, di ne mention spéciale comité d'organisation bi, parce que ñoom ñoo yombal service technique ba ñu def liggéey bu mucc ayib. Ñu ngi leen sant ñoom tamit di leen gërëm, di sant di gërëm Njaga Njaay, moo xam ki nga xam ne moo jiite Pirum ci kanam. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi. Doléance nag yi ngeen wax, monsieur le maire wax na ci wàllum courant, du su compétence am, mais mu ngi si def ay jéego, ay effort bi mu ñëw fi ba léegi. Loolu tamit waxoon nañ ci CLD bi, Senelec jël na ci note, ñun tamit jël nañ ci note. Donc incha Allah lépp luñ ci war a def dinañ ko def, dinañ ci taxaw ci wàllum extension bi ak ci wàllum faible baisse de tension bi. Loolu lépp waxoon nañ ci, incha Allah. Dafa fekk affaire yi jàmp, mais xam naa ni édition yi ñëw incha Allah dinañ ko saafara. Li ñu wax, li ngeen defoon doléance nag daaw, comme le case de santé bi, loolu def nañ ko. Donc ñu ngi ci sant di gërëm le maire, parce que fii la jëloon engagement. Am na sax peut-être ñu yaakaar noonu peut-être du am, mais comme Yàlla def na am na, te ren vraiment jàppale nañu ci wàllu préparation édition bi. Donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Loolu la ñu amoon kàddu pour yëkkati, bàyyi ñu kenn nag. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen ñaanal vraiment gàmmu jàmm ak salaam bu ànd ak tawfeex.